Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ak yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di jàngat jamono ak mutation yi nga xam ne moo ci am, muy taxawulaat yi, soppeeku yi nga xam ne soo koy jàngat ci aspect yépp, soo koy analyser aussi sur tous les plans, da ngay wax ne rien ne sera plus comme avant. Moo xam ci xaritoo yi, moo xam ci mbokkoo yi, moo xam ci dëkkandoo gi, moo xam ci diggante sëriñ ak taalibe, sur tous les plans daal da ngay xam ne am na ay soppiku yuy am, te soppiku gi nag day gën di lompañ rek. Lu nekk rek na mu amee woon qualité, qualité ba day gën di wàññeeku. Moo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne min ashraati saa alfuxshu wa tafaxush wa qatiatu rahim wa taxwiinul amin wa timaanul xaa'in. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu demee ba àddunay bëgg a tukki, suñu demee ba àgg ci mujjug jamono, nee na di ngeen gis ay soppeeku. Soppeeku yooyu bokk na ci waxante lu ñaaw dana bari, jëfante lu ñaaw dana bari, mooy Yàlla dana bari daal ci ay jëf ak i kàddu. Lu ñaaw itam dana yomb lool ci jëf ak i kàddu. Waaye bokk na ci soppeeku yi am, ak mbokk danañ ko dog, danañu sàggane mbokk lool ba daanaka mbokk gi aw tur moo fi des. Danañu def li ñoo tuddee promotion de la médiocrité, nga xam ne lenn lu ne duñ ko jox ka ko yelloo. Maanaam daal danañu fekk ku jubadi lool ñu teg ko ca kaw, danañu fekk ku jubadi lool ñu teg ko ca kaw, danañu fekk ku jub ñu ginnaawal ko. Kon daal danañu diaboliser ku jub ba kenn du ko wóolooti, ku amal njariñ société bi, ku am valeur, ñu dénigrer ko, diaboliser ko ba kenn du ko wóolooti. Waaye danañu fekk itam ku médiocre, ku ingrat, ku jubadi, ñu valoriser ko ba ñépp wóolu ko, jàpp ne mooy ki baax. Tendance yi daal dafay renversé wu ci wàllu la doon baax di gën a wàññeeku, la doonoon ay qualité mel ne luy soppiku ay défaut. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na loolu, waxaat ne itam ne la tattabi'unna sunana alladina min qablikum shibran bi shibrin, shibran bi shibrin wa diraan bi diraa'in xatta law daxalu juxra dabbin lattabactuuhum. Qulna ya rasul Allah, alyahud wannasara, alyahud wannasara, qaala faman? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisa ngi ñëw di ngeen reculer, dellu ginnaaw ba ña leen fi jiitu woon ba Yàlla sikk leen, ndax Yàlla sikk na juif yi ba tàyyi, sikk na itam ñenn ci chrétiens yi ba tàyyi ci li ñuy falsifier seeni téere yu mel noonu. Mu ne yéen jullit ñi nag, li dal chrétiens yi bañ sikk leen, dal juif yi bañ sikk leen, dana leen dal, ndax di ngeen dem ba toppandoo chrétiens yi, toppandoo juif yi, roy leen, def leen ay modèle, ba bu ñu duggoon sax ci paxu mbët ngeen dugg ca. Kon mel na ne nag mutation yi nga xam ne moo am, day mel ne ñi koy orchestré mooy occidentaux yi, ñi koy orchestré mooy ñun ñi ñuy tudde ay nasaraan, muy yahud yeeg nasaraan yi rek, ñoom ñëpp ci lañu, ba ci lobby yeeg yooyu yëpp daanaka sorewuñoo ñii, ndax Ñooy allié rek, ay allié lañu. Léegi nag da ngeen di xool yi ñu wax muy ci wàllu lu ñaaw nu mu yombe, parole yu indécente wala ay acte yu indécent ak qatiatu rahim, muy individualisme beeg égoïsme bi, ak itam promotion de la médiocrité. Yooyu yëpp tubaab yi génnewuñ ci seen loxo. Looloo tax ma soxla xadis boobu, ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne di ngeen dem ba roy ña leen fi jiitu woon, saxaaba yi dañ ne ko xanaa ñooy juif yi ak chrétiens yi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne faman, ak kan, ak kan? C'est-à-dire da ngay gis ne même ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay lobby, maanaam ay franc-maçon ak yu mel noonu, ca fee la ñuy juddoo rek, ca fee la ñuy juddoo. Ndax boo xoolee idéologie yi benn lay doon, ndax boo demee ba religion bañ la joxoon, sens ba dëgg ak essence ba dëgg wàcce nga ko. Waaw, wàcce nga ko, ndax dañ ci falsifié lu bëree bëree bëri. Su boobaa nag mboolem ñi nga xam ne ay lobby lañ yuy dox ci luy yàq jikko rek, dañuy dugg ci cadre ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñoom la ñu roy. Tubaab bi nag donc bi mu ñu bëggee imposer ay civilisation wam ak i comportement wam, te bu fekkoon sax dañu ko jox, dañoo jox li ñu li positif ci moom mu baax, waaye dañoo jox la négatif yam ca. Am na sama benn wóllëre bu baax, ñu ngi ciy waxtaan ba mu ne tubaab bi mu bëggee tas famille yi, li mu def mooy indi ay charrette, ndax bu njëkk fas rekk amoon, daawuñ ko takk charrette. Luñ daan def bay, suñ bayee 3 mois, 9 mois yëpp fas wi daal di noppalu. Bi ñu takkee, bi ñu indee charrette nag, boo bayee 3 mois, 9 mois yi nga jéem a wuti xaalis di def transport ci fas wi, ndax léegi am nga charrette ba mën a jël client yu bari. Bu ko defee fas wi di néew doole ba 9 mois yi bu matee, nawet ñëwaat, doo am doole jum bayee, ngir rek rey suñu mbayum réew ba duñu amati autosuffisance alimentaire, duñu amati suñu indépendance, duñu amati suñu autonomie. Nee na mu bëgg a tas famille yi, ni mu def mooy indi wàllu lotissement, di wax ne ah, ni ngeen di dëkkee nii daal dëppoowut ak civilisation, ni ngeen di dëkkee nii day dëppoowut ak santé, kon nag faaw ngeen lotissé. Ñuy génn di génn. Bu njëkk famille dañ daan wax ne baay ji mooy jiitu, ginnaaw baay taaw, liñ naan rakk topp mag, mag yërëm rakk. Léegi nag loolu dàqu na ci suñu jamonoy tey jii, ndax tubaab bi moo koy indi. Bi ñu lotisé rek léegi dañoo ñàkk espace yu ñuy bayee, suñ tool yi bareetul. Li waroon a doon tool yépp, maa ngi ko doon wax benn bis ci benn dëkk ne ay waay, kër yaa ngi yokk rek, tool yi wàññeeku. Bu ko defee ñuy gën a am dépendance ci ñeneen ñoo xam ne ñoo ñuy dimbale ci yeneeni mbir. Indi itam njàngaleem, ndax tas na ay école am. Bu ko defee nag suñuy comportement ak suñuy habitude lu bari changé, nga xam ne daal ñun dañoo adopté civilisation ak culture occidentaux yi, culture tubaab bi sur tous les plans. Maa ngi ko doon wax ne am na famille yoo xam ne daawuñu jàng mukk lu dul alquran. Tey lañuy réccu sax mooy jàng ngañ jàngoon alquran, ndax lan? Tubaab beeg ni mu imposé culture am. Dem na ba nga xam ne suñu famille yi, wax naa leen ko, bise ngi ñëw. Xam nga léegi famille yi reerandoo, wax naa leen ko sànq ci waxtaan wi passé, bareetul. Famille yi ndékkeendoo bareetul. Xëy na ci côté Bawal gi daal nga koy gisee. Waaw, te côté Bawal sax benn partie la ci famille yu bari. Daanaka li ñu gën a daje mooy wàllu añ, waaye reer ku ne lijjanti sa bopp la, ndékki ku ne lijjanti sa bopp la. Loolu nag day gën a yokk. Gis nga bisa ngi ñëw, waxuma la Ñàkk reerandoo wala añandoo wala ndékkeendoo, ku ne di beru. Waaye fi ñu àgg sax bisa ngi ñëw, ku nekk ci ay fast food ngay reere, wala ay restaurant, wala ay brioche dorée ak yeneen ak yeneen yu war a ñëwaat, wala ay hôtel ak i auberge ak yeneen yu war a ñëwaat sax nag, yeneen yu war a ñëwaat, yeneen yu war a ñëwaat. Ndax roy tubaab la ma waxoon ne tubaab bi moom daa bari xeeti xewalin, te lum xewal tey jii ñu naw suba la neen. Ku topp yi xewit te naa maa xew-xewin, bés a ngi ñëw nga mujj sàppi aw safin. Ku bëgg a saf te bañ a sàppi aw safin, jàppal ci Yàlla moom mu mel wenn melin te kenn mënu ci dara. Am njàng mënu la cee mucculoo, mën a waaraate mënu la cee mucculoo, ragal Yàlla mënu la cee mucculoo. Lu maam ya doon bañ, baay ya am na luñ ca wàññi. Lu baay ya doon bañ, doom ya am na luñ ca wàññi, sët ya di ca am lu ñu wàññi. Danañu dem a dem ba ak bañ sax moo fi jeexati. Waaw, kon loolu yépp Yàlla subhaanahu wa taala waxoon na ko. Kon nag la ñuy wax mooy aynal mafar, ana dawwaay bi, aynal mahrab, fu ñu jëm, aynal malja, fu ñuy wéeru, aynal manja, ana fu ñuy mucce. Loola itam dana doon loo xam ne dana gagloo ñu bëree bëri ki suñu jamonoy tey jii. Ndax lan? Fa ñu ko waroon a dabaatale dafa wees, fa ñu ko waroon a dabaatale dafa wees. Waaye daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne balaa àdduna tukki, buñ demee ba mu jug jamono, waxante lu ñaaw day yomb, jëfante lu ñaaw day yomb, ay parole ak acte yu indécent day yomb. Waaye itam égoïsme, individualisme, bopp sa bopp day yomb lool. Waxuma la sax diggante mag ak rakk wala diggante cousin cousine, waaye bisa ngi ñëw sax da ngay jur doom, la doom doon jariñ sax sa doom du la ko jariñati. Ndax doom yu bari léegi seen bopp lañ tal, talatuñ seeni waajur. Ndax lan? Soxla yu bari yi. Am na ku ne ma kilifa gu baax nee woon na ko am na jamono joo xam ne suñ ci àggee jamono dina yàqu yàqu ba man bu ma ko fekke woon, fekk ma doon waxambaane, du ma waxambaane wu amagul soxna, du ma takk soxna mukk. Am na kilifa gu baax gu doon dund ca jamono yu yàgg ya, loolu la waxoon ne jamono ngi ñëw, ndax kilifa yu yàgg yi dañoo baaxoon ba Yàlla da leen doon gis loolu ñëwagul lu bari. Mu ne jamono ngi ñëw, jikko yi dina yàqu-yàqu goo xam ne su ma fa fekkoon jamono jooja ma nekk waxambaane bu doon célibataire, takkaguma soxna, damay dund ci célibat ba faatu, du ma takk soxna. Ndax booy takk, booy jur doom rek di am loo cay réccu. Loolu am na ku ko wax, ku ñu xam nag ci Sénégal. Mu mel na kon loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk, te du neex a sauver. Xam naa te xam naa li koy waral mooy dañuy jox Yàlla jëmm yi, fekk tubaab yi jël na xol yi. Loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Yor kurus, yor kaamil, kaalawu, julli ji ñëwaat, te fekk daanaka lépp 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 rek zahiru kase la, waaye biir ba moom yàq nañ lu bëree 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 bëri ci sa ay mentalité ak say gëm-gëm. Waaw, te léeg-léeg sax jàng diine du la sauver. Léeg-léeg sax mën nga jàng diine bañ ne ko jàng diine nga, fekk tabaarakallahu yàq nañ sa pas-pas bu yàgg yàgg yàgg. Looloo tax ma ne rien ne sera plus comme avant, ndax sikki ma xas ba lakkandoo, sikki ma xas ba lakkandoo, te ñun fañ waree jóg jóguñu, ndax am na ay défi yoo xam ne bañ ko waree.